Noonu bu jëkkoon mag ñi, bu fekkente ne dañ laata dugg nawet, dañuy def suñuy affaire yi bopp. Soo demee Casamance, loolu ñuy def. Boo ñëwee fii Ndakaaru, loolu la ñuy def. Boo demoon si dëkk séeréer yi, noonu la ñuy def. Parce que boo dugub ñoree, bu dugub ñoraan, dañuy tuuru door a commencé lekk si dugub ji. Mag ñi dañ daan def, doonte kër gi la, xamba yi si kër gi dañ koy tuuru door a libéré xale yi pour que ñuy lekk si dugub ji, di lekk si màng ji, di lekk si lépp. Mais loogu la ñu bàyyi. Beneen affaire bi, kii di gouvernement Sénégal, nit mën na nekk jaraaf wala mu nekk saltige wala mu nekk lu mu mën a doon te du am doole. Toujours ma wax ko, ku mel ni jaraaf Youssou Ndoye laajul ñu koy dimbalee aw bëy nii am aw nag. Waaye war nañu seet dëkk yi. Par exemple, boo xoolee, man defe naa ne am na lu ma gis ci suba te yaakaar naa ne boor bii la gis naa ay affaires yu ma nuru ne côté diggante Yoof ak Cambérène la. Wala déet?
Affaire nga gis li nga gis, jaraaf?
Non, dama gis ku ñetti nit yu tëdd, ñuy wane ne dañu gaañ.
Ci tefes gi wala?
Ci tefes gi wër, andi nañ leen ba ci tefes gi.
Diggante Ngor ak Yoff.
Diggante Yoof ba fële ci Cambérène. Nekkuwaay bi rek moom woon ne ma lii ci boor bii la. Mais dafa am lenn lu nekk foofu noonu. Yow for na ko mën a tuuru. Cambérène dëkkab diine la boo xamante ne dangay waaru, waaye ay li boo fa nekk de. Ñaa fa nekk am na si ñes la daanu rab, ay rab. Bëccëg la noo daanu ay rab. Ngoon ñoom ñooñu dëkk boor boobu, lan moo tax war ñu mën a jël seen responsabilité pour tuuru? Parce que ren gis ngeen tàngaay yi ni mu duggee. Seetlu leen ko. Tàngul seddul fan yi. Man mii di wax ak yow, tàngaayu fi mu nekk nii def ma bett. Soo demoon léegi ne jaraaf Youssou Ndoye, kii ma commandé soow piir ba mu koy war a indi, war na dem sax kër ga. Ana li ñu war a def?
Da nga jàpp ne aada gunu bàyyi la.
Waaw.
Nga xam ne moom moo andi lépp, moo andi
dañuy tuuru.
D'accord.
Xam nga loolu la lébu di wax. Par exemple, bu fekkente ne aw ñam la wu ñuy lekk, gerte, dugub ak mànga ak yooyu, dañuy wax ne dañuy wénnaku. Wénnaku mooy li nga xamante ne aada gi ñu daan def, moom la ñuy def door a libéré xale yi pour que ñu mën a lekk ci mbir mi. Du leen jàpp.
Da nga jàpp ne defatuñu aada boobu wala?
Defatuñu ko. Lu leer la lay wax. Defatuñu ko. Ñii doon tuuru si tefes yi, gisatuloo oto dawul nga toog si biir oto bi ba romba kuy tuuru, te danga ko war a gis. Ma wax la ne Yoof, boo demoon Yoof tey, xam nga ñu ngi si tuuru Maam Jere. Boo demoon Yoof, danañ la wax ne ñu ngi tuuru Maam Jere, mais am na beneen rab bu ñuy galgal dugal si biir pour que tuuru mi mat. Njere dafa am ku ko teral si Yoof. Li ñuy wax du ñu ay dof, ay nit lañ. Suñuy maam dañ ko dunda, ñu war ko dunda ñun, suñu seet war ko dunda. Suñu réeree ba dund ko, boo dem boobaa catastrophe lañ fiy gis.
Alors jaraaf, mais également comme niñ la ko nangulee, loolu nga xamante ne wareef la, nga jàpp ne moom la ñu waroon def ci géej gi, am explication beneen bu ko fekk si boo xamante ne jëm na ci une mauvaise politique de la privatisation des plages, maanaam ñu bari te seen xam-xam également màcc ci li nga xamante ne moom mooy géej gi ak xale yi ni ñuy nabee labee, jàpp ne lu ci bari ci plage yi dañu ko privatiser, ba tax na xale yi di dem ci plage yi du ñu am bërëb yoo xamante ne foofu la ñu mën a dem pour féexlu. Raison boobu, fan nga koy teg?
Mais yow mii sa bopp toog nañ fii ci émission.
90 minutes.
Ñu wax ci waxu Littoral bi.
littoral bi.
Ma wax la ne littoral bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yor te teguloo leen bët, nit ñi seen bopp ñoo jël seeni place. Xam nga rab bi nga jël place am, dëkkoo mel si ni nga war a mel, mu bàyyi la di la seetaan, da lay fooyee si après. Danay jàpp say doom ba kii feebaree jox ko kii, def fii, bàyyi fii, kii ne la nangam nangam. Dana bàyyi yow Sax ne cëfit sa doom dana la def lu naka neex te mënoo ko, mënuloo ko dara. Lii fi ne mooy littoral bi lépp joxe nañ ko. Su ma yeboo ma ne Ablaye Wade la, man jaraaf maa ko wax.
Ah, Abdoulaye Wade kese la.
Ah.
Est-ce que Abdoulaye Wade kese la? Est-ce que président Abdoulaye Wade kese la?
Xam nga lu tax?
Parce que ab fan yi yàggul déggaat nañu fi entre 2012 ak léegi ay yu bari yoo xamante ne ay suuf la ñuy joxe ci régime bi aussi.
Waa léegi fi mu nekk nii, boo ma ne Ablaye Wade la. Moo ko commencé. Abdou Diouf daf ne woon littoral bi bu ko kenn laal. Senghor daf ne woon bu ko kenn laal. Lii si neex, boo rombee, booy rombee dugg si oto, sooy xool géej gi du rafet noonu. Ngay nokki air pur. Ñoom nag yemuñu. Ablaye Wade, soo gisee ma wax loolu, ñii ko doon jàppale si loolu ñi ngi fii. Soo bëggee oo leen, suñu amee fit nan daje fii ñu wax wax bu leer.
Mais Jaraaf, est-ce que waru am rupture bu fekkee ne beneen état dafa ñëw wote rupture?
Voilà.
Est-ce que waruñu woon dagg loolu? Même bu fekkee yow da nga jàpp ne loolu moom moo amoon.
D'accord naa loolu, jàpp ma ko, dama ko gis. Fii si Sénégal, ñii kay dox ay nit lañ yoo xamante ne liggéeyuñu fi état, liggéeyuñu fenn, ay coxeur lañ. Déglu ma baax li may wax. Gis na suufi Sénégal gi li ñuy def fii, xaaral tuuti, affaire bi day déplacé waat dem Ndar, dem feneen, parce que nga ñëw booru plage bi foofu yépp nga jël ko def ko ay kër, ay këru 2000 mètres carrés, deux këru 3000 mètres carrés. Xam ne am nga jardin, am nga tout, am nga sax piscine ak yépp, di jaay affaire tubaab. Loolu garaawul. Xam nga li si garaaw? Fii ngay teg sa kër fatta yoonu rab. Lii si garaaw mooy yow mën nga si loru, mais keneen mën na si loru. Dama lay wax tuuti nga dégg boo la neexee.